Asalaamualeykum wa rahmatullah. As-Samadiyya TV, seen mbokk El Hadji Assane Ndiaye Cissé, diététicien éducateur, moo leen di nuyu, di jël nuyu bi di ko teg si loxo suñu sang bi Serigne Abdou Samad Mbacke Sohibou, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Ñu ñëwati si suñu émission ñam yu sell yi ngir wér gu yaram, fas yéene waxtaan ak yéen ndawalu xar, maanaam viande mouton, gunge leen ko si waajtaayu tabaski ji ñu jëm. Yàppu xar nag am na ay ngëneel, wante it am na ay jeexital yoo xam ni mën na indi lorange si bu ko nit ki xamul nu mu koy jëfandikoo. Damay njëkk a tàmbalee nag si ngëneelu yàppu xar, ndax dafa bari li ñuy wax protéine, muy ferñeent bi tabax cëru nit, muy protéine boo xam ni dafa doon de meilleure qualité, maanaam bi ñu gën a soxla. Wante it dafay am li ñuy wax vitamine B12, nga xam ni day tax nit ki anémie du ko sonal. Noonu it lay amee fer de meilleure qualité, muy fer bu baax a baax a baax boo xamante ni day tax nit ki du am problème mu anémie, te li yaram bi soxla si fer bi mën na koo am si ndawal. Ndawal it dina am yeneen xeetu vitamine ak yeneen xeetu minéraux, muy ferñeent yoo xamante ni dafay tax nit ki ay cancer du ko yomb, teg si it yenn xeetu infection yi du ko sonal. Kon ndawal lu xar am na ay ngëneel, am na njariñ. Wante it bu ñu jëlee jeexital yi nga xamante ni du jeexital yu baax yoo xamante ni ndawalu xar mën na koo indi, ñu koy wax les inconvénients, maanaam ay jafeñ-jafeñam, bokk na si graisse bi muy àndal, ndax graisse boobu mooy jur li ñuy wax cholestérol, maanaam day yéegal cholestérol bu baax a baax si doomu aadama bi bu fekkee li muy jëfandikoo yàpp xar bi dafa bëri. Cholestérol boobu nag fi mu ëppee mooy si aba yi ma doon wax, maanaam lu mel ni butit yi, lu mel ni mbax bi, lu mel ni tànk yi ak lu mel ni bopp bi. Ndax buñ ko xoolee ba sa biir, yuq bi ak yuur bi ñoo si ëpp cholestérol, butit yi ak mbax yi topp si, res bi ak foie bi, wa res bi muy foie bi ak poumon yi ak roño bi, ñoom ñoo si gën a xaw a néew cholestérol tuuti. Boo jëlee yàpp bi it si boppam, moom it dafay am cholestérol, wante mbax yi muy aba yi ñoom ñoo ko ëppale fuuf. Moo tax yàpp xar si événement bi ñu jëm muy tabaski dees na ko mën a jëfandikoo, wante nag ni muy gënee mooy bu ñu ko rayee lekk si lu yem, maanaam si lakk bi, teg si di ko togg togg yoo xamante ni du jël diw bu bëri. Li si des amaana ñu denc ko dencin boo xam ne bu defee benn fan ba ñaari fan ñu soog ko gën a mën a jëfandikoo. Lu jëm si wàllu toggin bi ak wàllu dencin bi muy conservation bi it am na solo, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax togg bi bu ñu ko mënee def si anam yoo xamante ni du am diw gu bëri. Te gis naa ni soxna yi wax dëgg Yàlla am nañ si ay jéego yu rëy léegi, li ñuy jëfandikoo diw si wàllu ndawal ñoo ngi koy wàññi bu baax a baax. Ñu gën si góorgóorlu rek, nga xamante ni da nga koy muusal ba pare soog ko saaf, nga xam ne du jël diw gu bëri, wala soo ko saafee ba pare nga xaw ko lakkaat tuuti, diw gi xaw a wàcc. Xeetu toggin yooyu baax na, wala nga def ko méchoui, loolu baax na. Soosu soble bi nga xamante ni moom lay àndal, bu ñu ko mënee def sauce bu yem, te soxna yi sax lu si ëpp noonu la ñuy def léegi, sauce blanche lay doon ak tuuti ndox, nga xam ne dañ koy ber si côté bi rek, doo ko jaxase ak ndawal bi, nga xam ne ku koy lekk rek da siy lekk ak coobareem. Loolu am na si solo bu baax a baax a baax. Kon wàllu toggin boobu nañ koy bàyyi xel. Yàpp bi nag, naam boo ko jëlee ba pare, li gën mooy nga naan lu tàng, maanaam boo mënee am une boisson chaude, lu mel ni sa ataaya bu oyof tàng, wala sa ataaya Lipton yi, wala nga naan sa kaasu café, lu tàng daal nga naan ko, moo gën nga pare rek di si teg lu sedd, lu mel ni ay boisson ak ay jus ak yooyu. Waaw, nga teg si lu tàng moo gën. Ñi Yàlla def nag ñu am àndandoo yi lu mel ni diabète wala tension bu yéeg wala problème mu cholestérol, lu si ëpp dañuy faral di daw yàppu xar bi bisu tabaski. Nañu xam ni dinañ ko mën a lekk si kaw ñu xam nan lañ koy lekke, maanaam lekkin bi. Ndax ki am tension buy yéeg Ni mu gëne mooy mu lekk ko bëccëg gi, bañ ko lekk guddi, te mu topp digle yi ñu njëkk a wax, muy néewal diw gi muy jëfandikoo ci toggin bi. Ki nga xam ni it wàllu jabet la am, bu fekkee daa yem ci jabet bi rek, mën na ko lekk comme ñépp ni ñu ko diglee ñu lekk ko ci bisu tabaski ji, wante ñu yem ci. Wante ki nga xamante ni nag Yàlla dafa defit mu am problème mu cholestérol, bu ko lekkee yemale ko benn fan boobu du moo koy indil jafeñ-jafeñ. Wàllu dencin bi nag dafay baax ñu def ko ay sachet yu ndaw yoo xamante ni day aju rek ci yow ni nga koy soxlaa ëllëg, nga bañ ko def lépp ci benn sachet, nga xam ni boo soxlaa da ngay génne tekki sachet bi, jël li nga soxla, takkaat, dugalaat. Loolu lay tax ndawal li day gaaw a yàqu. Mais boo ko defee ay sachet yu ndaw, maanaam ay mbuus yu ndaw, nga xam ni ni nga koy soxlaa rek noonu nga koy mbuuse. Boo ko dugalee, loo war a togg soxla ko rek, mbuus bi ngay génne lépp ngay jëfandikoo. Loolu dina tax dencit bi dina yàgg. Dañuy moytu di jaxase yàpp bi ak aba yi ma doon wax, maanaam mbax bi wala res bi wala roño bi wala xëtër bi wala bopp bi, tànk yooyu yëpp buy faral di jaxasoog ndawal bi rek day gaaw a yàqu, ndax ñoom ñoo gën a naqaree denc. Yooyu dañ leen di ber à part, teg ci ñu def ko ay saak yu ndaw, sachet yu ndaw, selon ni nga koy soxla. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Jërëjëf, ñuy wàcce suñu kàddu foofu di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Tabaski jàmm ak salaam ci jaam yëpp. Jërëjëfati sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Asalaamaaleykum.